Combat boobu, bon, man benn affaire laay wax. Moom laay wax, ma ne man, est-ce que seen shooting yi ngeen di def du nekkul lu yàq làmb?
Waaw.
Shooting yi, est-ce que nekkul lu yàq làmb?
Shooting.
Bon, man bokk, man waxuma, damay joxe suma
Sax sa analyse bopp la, am nga ci droit.
Parce que tey gis nga sénégalais dafa bëgg kumpa. Xam nga, ba jour làmb mu ñëw wane ko, parce que tey am na koo xamante ne bu gisee biiru Balla Gaye bi wala mu gis biiru Bombardier, bi, biir rek lay gis.
Gris Bordeaux
Te Yàlla xam na ne man gis naa ci Balla Gaye de doole joo xamante ne, bon, du ma ne musuma ko gis, mais gëj naa ko gis.
Dooleem.
Waaw, man personnellement. Waaw.
Doole bii nga gis nii ci moom, bi muy bëreeg Modou, yoroon na bu mel ni?
Déedéet.
Bi moo gën a baax bi mu yoroon bu Modou.
Waaw. Man lu ma gis man. Billaahi. Man sama man su ma
Sa gis-gis yow. Waaw, am nga ci droit.
su ma gis-gis. Loolu laa gis. Gis naa ci moom doole joo xamante ne macha Allah. Waaw, di wax ne combat buy neex lay doon, buy gaaw ci kaw bu Gris deful li mu wax. Waaw, parce que Gris dafa ne day cons combat bi.
Waaw, loolu la bëgg de.
Loolu la bëgg.
Waaw.
Mais bu fekkee see Balla Gaye ci li mu wax, combat bi du yàgg. Mais tey tamit xam nga punkal bu taxaw ne doo ma imposer, doo ma def lii, entraîné ay mois, doo ko def loolu.
Doo ko def loolu.
Déedéet. Gris bu taxawee ni du bëre loolu, Balla mënu ci dara. Balla dina ko imposer nag, mais bugguma forcer bi. Bugguma forcer bi, déedéet.
Ñoom ñaar tey ci biir enceinte bi tey bu ñu xeexoon, parce que gis nañ bëri nañ seen premier combat 40 minutes, gis nañ ni mu demee, ah kenn dootul laaj ñaari mbër yi. Mais tey ci làmb ji nii nga gis comme que gis nga doole ji nekk ci Balla, gis nga leneen ak leneen ak leneen, tey bu ñu xeexoon.
Bu ñu xeexee, Balla du def, bon, Balla li muy def xeex jam à distance bëriwul. Lu ci ëpp foofu mu jàpp soog a xeex. Te Gris day jam. Bu ñu xeexee nii taxaw corps à corps, Gris am na sens. Mais coup perdu lay ragal foofu.
Coup perdu, waaw.
Waaw. Loolu rek laa ciy ragal. Mais bu ñu jàppantee ñu xeex. Bu ñu jàppantee ñu xeex, Balla moo am mille sens. Mën na ko dóor ba Gris wàcc. Bu ñu xeexee, jàppante xeex kor.
Mais kor. Mais damay faral di dégg ñu ne xeex ak Gris Bordeaux mooy risque bi gën a mag ci làmb.
Waaw, ci kaw ngeen xeex corps à corps, déggoo li ma la wax, à distance.
Kon soo doon conseil Gris, loolu nga koy wax mu bëree ko.
Muy bu dee comme moom taxaw mu jam di déplacé wu.
Waaw.
Te Gris sax du man maa koy jàngal lu muy bëree ak lu muy xeexee, xam nga koo xamante ne bi muy bëree, xam nga man duggaguma, xam nga. Mais bon, suma analyse bu ndaw laay def rek. Xam nga, mais man loolu laa gis quoi. Waaw, mais saa yu ñu jaxasooyee xeex, pour man Balla Gaye moo ëpp avantage.
Moo ëpp avantage.
Waaw, bu ñu jàppantee ñu xeex quoi.
Tey côté bi nga xamante ne démb dama ko laaj sama papa Khadim Samb tey ci li nga xamante ne moo di mystique beeg yooyu noonu, tey ànd nga ak mbër bu mag, mais fii leen làmb toll tey, mbër yooyu bu ñu ñëwoon taxaw ne la def nañ 50 millions ci làmb wala lu ko ëpp, ndax di nga ko gëm? Làmb yegg na leen foofu jamono ji.
Balla Gaye 2 su ko waxee waaw.
Yëkkati 50 millions wala lu ko ëpp.
Mën na bañ a yëkkati 50 millions def ci. Balla mën na ci def benn 20 millions, mais tey ñi muy nekkal ku ci nekk da ngay da làmb ji day toll foo xamante ne yow doo maanaam mën nga laaj mbër bi ne ko an ma def, bu yéexee sax yow da ngay yëkkati sa xaalis def, parce que làmb foo mu gàcce la, ku daanu rus, kenn bëggul daanu. Te rawatina ñu xamat la ak mbër, te buñ la xamee mbër rek saa yi yow bu daanoo, yow li nga ciy daj sa mbër bi du ko daj. Parce que mbër bi mën na nekk fenn toog, mais yow mi war a génn tey dem di foncer, dem Seras, xam nga. Dem Fora, dem HLM, xam nga. Dem ci yow miy dugg ci kii bi, xam nga. Yow yaay gën a sonn sax mbër mi. Xam nga, moo tax yow da ngay yow loo am ak loo amul, loo mën ak lépp da nga koy yëkkati def ko ci juste pour am ndam kese.
Kon làmb, parce que ñu bëri dañoo ne jamono jii fi mbëri toll fii la Tyson tolloon, léegi mbëri li leen làmb jaraltoon jaratu leen ko, léegi làmb business lañuy def. Yow nangoo loolu ba tey?
Non, nangu ma ko loolu. Ku ko xamul rek. Ku xamul dayoo defet.
Micro.
Ku xamul dayoo defet wala ku dul am gàcce, xanaa moom mooy def loolu. Mais ku xam ni làmb mel léegi Sénégal ak ni mu fi mel, boo daanoo da ngay daanu at bi yëpp. Xam nga, boo ko xamee saay yow di nga jomba jël xaalis di ko lekk te mu leer na am na foo ko mën a def. Bien vrai que nag mënoo topp sëriñ yëpp li ñu lay wax nga def ko. Parce que su boobaa yow di nga mujjee tàllali sa loxo ñaan. Xam nga, parce que léegi sëriñ si dañuy dégg cachet yi comme ñëpp, xam nga, boo ñëwee dañuy aj prix yi, xam nga. Waaw, mais du fépp ngay dem, da ngay dem ci ñi nga yaakaar rek. Xam nga, yemale affaire yi, xam ne entraînement moo njëkk. Affaire da ngay entraîné ba woo kongu am sa doole. Ñëw. Après mystique moom da ngay complémentaire rek ay muslaay ak yooyu. Mais amul benn sëriñ bu lay garanti boo demee damay daan mbër bi, déedéet. Loolu amul fenn.
Loolu amul.
Sëriñ bu ko mënoon kay moom xam naa gëm naa ni nga ngémm sa doom.
Waaw, ci yoon kay franchement. Mais communication ñaari mbër yi naka nga ko jàngatee? Xam naa ni seetaan nga ko.
Waaye jaar na yoon. Waaye parce que tey moom loo mënta wax, ñoom ñaar nii rek lañ mën a communiquer. Parce que tey Ñoom dañoo tolloon foo xamante ne ñëpp dañ ne ay gaañ lañ.
Waaw.
Parce que président la ak vice président.
Waaw.
Tey nii rek la mën a demee. Après bu jeexee jeex na, ñu nekk ci leneen. Mais actuellement nii ñu communiquer rek la ñu war a communiquer. Bu ñu defuloon nii rek, gars yi lu ci am ci làmb ji dañ naan combine la.
Combine la.
Yeah.
Li amoon Bombardier ak Balla Gaye, gëmoon ni dina am ci làmb ji?
Non, yaakaaruma ko ci kaw. Ci kaw Gris taxaw pour bëre.
Waaw.
Parce que Balla Gaye mii ma gis, arbitre bu wàccee loxo moo fi bàyyi. Day songu ji Gris. Mais nag punkal bu taxaw ne doo ma daan.
Waaw.
Di arrière ak yooyu moom, loolu Balla mënu si dara. Bu forcé sax amaana li metti si moom lay jógee. Waaw.
Ñaari ñëpp bëri ngeen ak ñoom, kan moo ci gën a naqaree préparé si ñaari mbëri?
Kan moo si gën a naqare préparé?
Bëri nga ak Balla, bëri nga ak Gris Bordeaux, ñaari mbëri ku ci gën a naqaree pare?
Ok, amul sax ay def.
Non, léeg-léeg mbër dina la daan sax neex a préparé.
Non.
Loolu wala
Balla Gaye gën a naqaree préparé. Yeah.
Neexut a jàpp ci mystique.
Non, du question de jàpp ci mystique. Nee naa la mystique troisième position la wala quatrième.
Waaw.
Mbër da ngay entraîné ba wow koŋ, am sa fit, am sa doole, ñëw taxaw, mystique nga complémenté ay muslaay ak yooyu. Amul sëriñ bu lay garanti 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 tey da ngay daan. Yeah.
Kon daal Balla moo tey ñëpp moom lañ jox favori bi daal, yéen favori boobu ñu jox Balla jaadu na sa gis-gis?
Bon, du ma ne boo gisee nit ñi jox ko favori parce que Gris dafa toog 4 ans compétir. Bon, du doon dara ci moom peut-être bu fekkente ne mi ngi doon ànd ak ay rakam di leen jàppale contact. Bon, mën na bañ a doon dara ci moom. Xam nga, mais tey bokkul. Compétiteur la ñu wax. Koo xamante ne mi ngi compétir ak ki compétirul bokkuñu. Saa yu ñëwee mën na day fay day am. Xam nga, te Gris toog na 4 ans compétirul, Balla Gaye compétir na fi diggante bi, xam nga. Ñaata yoon, xam nga. Mais bon, Gris mbër bu mag la te écurie bu mag la nekk. Xam nga, je pense que ne loolu du nekk seen problème. Dinañ xam nuñ koy gérer.
Dinañ xam niñ koy gérer. Aussi beneen point bi nga xamante ne moom laa bëgg ñu tëjee ko rek man ak yow ci waxtaan bi. Saison ren bi gis nañ kaas yi bëri na torop ci li nga xamante ni moo di CNG ak mbër yi. Naka nga jàngatee coow loolu? Mbër yi ne CNG jàppalewuñu leen, ñi ne CNG day def liggéeyam ci li nga xamante ne moo di mbër yi, mu metti ci mbër yi loolu parce que ñoom ñoo ci gën a sonn. Naka nga gisee loolu, Papis?
CNG moom, man dama naan seen bopp lañ fi nekkal rek. Man moom loolu laay wax. CNG seen bopp lañ fi nekkal rek. Yeah. Nekkaluñ fi mbër yi quoi. Parce que CNG bu fi nekkaloon mbër yi, tey làmb dina gën a dépassé fii quoi. Yeah. Nekkaluñ fi mbër yi, seen bopp lañ fi nekkal. Xam nga, yàkkamti nañu xool nu ñu megee man yi xaalis bi génn, xam nga. Ñu xool fu ñu ko def. Te tey CNG xaalis bi génn tey ci yoon. Mbër yi waroon nañ am benn président boo xamante ne tey CNG dinañ koy rendre compte naan ko def nañu lii, def nañu lii, wala xaalis bi def nañ lii, def nañ. Su boobaa coow li mën na bañ a bari.
Lu ñuy def xëcc Gris Bordeaux teg.
Teg.
Mooy président des lutteurs.
Lii ak lii ak lii, te Gris tamit bañ a neexaa, xam nga. Bañ leen topp ci loolu mu tamit muy ñëw di wax mbër yi. Xam nga, su boobaa lay gën a kii. Mais CNG moom seen bopp lañ fi nekkal rek, ñu baal ma nag quoi. Waaye dundaluñu làmb pour man. Bon, tane na parce que tey damay wax. Man mënuma concevoir lu mel ni CNG barki démb stade bi làmb am ñu coupé courant bi ba benn heure bi. Est-ce que la loolu maanaam tey bu doon làmb Balla Gaye Gris Bordeaux duñ ko def.
Duñu ko def.
Kon ça veut dire que am na ñu favoriser ak ñu favoriser wul. Ñu baal ma ci kàddu bi. Xam nga, mais nañu yemale ñëpp, xam ne xam nga ñëpp ñoo yem li ñuy fay organisation. Xam nga li ma la. Xam nga, nañu yemale ñëpp, xam nga. Ñu xam ne mooy loolu quoi. Waaw. Baale ma de, soxna si mooy insisté de.
Kan mooy insisté?
Allo.
Waaw, may naa la ko wuyu. Ali, gis nga.
Allo.
Ci biir émission bi jabar ji woote mu décroché.
Booy, maa ngi nii parking nii di def benn émission vite fait rek ma rappelé la. Maa gis ngay insisté nii de, moo tax. Maa ngi nii direct laa nekk nii de, dama laa décroché nii ci émission bi nii. Naa lay
Nii la de, contrôle daa wóor de, di lijjanti dafa baax. Gars yi dañoo doy waar, wóor di lijjanti, di xam fi ñuy dugg, fi ñuy nekk. Loolu lu baax la, madame, kontaan naa ci yow de. Mais ba tey ñu ngi woon ci point bu am solo ci CNG bi ah. Loolu aussi lu ñu war a jàppale la, Papis, parce que mbër yi li leen di dagg ci xaalis bëri na trop. Man li gën a daw sama yaram bi ma gisee Laurent Ndiago bi mu génnee ne bëri na ba pare dem CNG am fa 2000 francs.
Waaw, loolu dafa ñaaw. Parce que tey Laurent la xaw ma Liss Ndiago.
Liss lañu aj.
Waaw.
Mais Laurent contre Bou Siteu bi mu paree nee na 2000 la am.
2000 francs.
Waaw, moom la ko manager am indi.
Xoolal loolu. Te tey même bu dul dara, Laurent bégal na nit ñi bégal boo xamante ne xam nga. Tey war nañu mën a di xool ci yooyu quoi. Des fois di nga gis benn combat bu neex am ba jeex, xam nga. Ñooñu mbëri bëri bëri bu neex ñu ñëwaat ñu ne dagg nañ kii lii, dagg nañ kii lii, pour lan?
Waaw, te xaalis boobu duñu xam après.
Fan la dem.
Fan la ne.
Fan la nekk? Pour lan la?
Surtout ça.
Fay nañ frais d'organisation. Lan la ñuy defar foofu? Frais d'organisation bi ñu fay, en fait, ma ne pour lan la quoi en fait.
Pour lan la? Te aussi leneen li gars yi di kaas lu bëri, stade bi yoon la tey baafulu stade bi nga xamante ne dañ ko defar mu ànd ak stade bi dafa war a tax.
Mais dafa war a
écran géant bi daf ko war a mën a tax ñuy am VAR ak lépp.
Non, mais man damaa xamul lan moo tax yooyu yëpp tàkkul quoi. Peut-être loolu yéen di ngeen dem samp ci laaj président CNG. Moom dina leen tontu, wax leen lan moo tax yooyu yëpp tàkkul.
Waaye tey doxalinu CNG daal, sa gis-gis tey bu doon 100% ngay noté, ñaata pour cent ngay joxe?
Waaye yow, 10% nga naan lan?
10% seen taxawaay ci làmb.
Waaye 10% te 10% mooy jour làmb ji, barrière yooyu ñuy teg kese. Ak lan?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Organisation CNG bu weesoo jour làmb ji ñu teg barrières yi, ñëw ne leen journalistes yi fii ngeen di taxaw ak fii ak fii, mbër bi fii lay nekk. Lan la CNG defaat comme organisation? Da ngaa gis kuy dagg billet loge 50 000 francs break, comme par exemple pause am wala dara, CNG ñu organisation ñëw, xam nga, ñëw jox ay ku nekk ndox wala dara, da nga gis ñu def ko?
Non, non.
Ah, donc ana lan mooy organisation bi quoi? Yeah.
Kon yoon la tamit ñu gëstuwaat mbër yi, jàppalewaat leen bu baax.
Bien sûr, parce que mbër yi ñoom ñoo war a respecter seen bopp, wane ne ñun ñooy ñii. Imposer seen bopp. Tey bu jaree sax ñu ñëw taxaw dox ñaxtu, xama ci CNG bi ñu def ko, parce que tamit bu fekkente ne mbër bu nekk yaa ngi xalaat boo waxee CNG aj la wala dara, doo wax. Mais la mooy problème bi? Ñoom ci seen xaalis la CNG di liggéey. Xam nga, di ci def yi ñu ciy def. Xam nga li ma la wax, kon am nañu war nañu am droit ñëw taxaw kaas.
Kaas.
C'est quoi le problème? C'est que nit ñi dañuy jóg sax léegi di kaas ci président de la République, waxatuma la CNG. Mais nañu kaas.
Mais keroog gis nañ acte boo xamante ne ñi nga xamante ne ñoo di fans club Baba Jaxal yi, xam nga ndax gis nga ko.
Saisi.
Siège yi ñu ñëwee ànd ak seen électricien ak seen yeneen, ñëw ba biir stade defar ko ngir ñu mën a wàññi sanction bi ñu teg seen mbër.
Waaw, te gis nga li waral loolu? Est-ce que gisoon nga li waral loolu?
Lu ko lan moo ko waraloon?
Baba Jaxal, waa CNG génne nañ seen règlement bu jeex. Bees Baba Jaxal bërenteeg Bébé Bismi. Mbëkku ko isal ma la ñu yëkkati. Dañuy mbëkkante këng këng. Ngàdd. Mais loolu ci làmb la bokk. Loolu du dara, ay xale yu ndaw mbëkkante, loolu day dara.
Day dara, du dara.
Mais nañ leen bàyyi ñu bëree. Bébé Bismi bi ñu jox victoire bi sax, loolu neexu ko. Su bu sañoon day bëree mu jeex. Mais ñooñu tamit gis nañu loolu, amaana comprendre guñu lan mooy loolu, parce que ñooñu ñu ngi ci kaw tribune bi.
Waaw, supporter rek li muy waajee làmb fi xolam di toll.
Am na ñu bëri ñoo xamante ne tey dañoo jékki-jékki rek gis ñu yëgat loxo kii, xamuñ nu mu demee. Donc looloo waral ñu commencé di buddi séedi di sànni, mais c'est très normal. Parce que ay xale lañ aussi, xam nga. Te tey bu fekkonte ne jël nañ ay policiers. Turbine bu nekk, comme turbine bi bu amee 20 personnes, ñu def fi ñaari policiers wala ñetti, turbine bi noonu, turbine bi noonu. Su boobaa yooyu yëpp dina wàññeeku. Tey policiers yi dañ waxtaan ak booy lii ak lii ak lii, def leen ndànk.
Mais defar si bi ko xale yi ñëw defar si, ndax d'accord nga loolu si ñi nga xamante ni tey xamuñu programme stade beeg, donte ni dañoo war nañ suudeek yooyu noonu, ak xaalis bi dagg bi CNG di dagg mbëri, ndax ay supporters war nañoo ñëw volontaire defar li ñu
Xam nga la moo tax ñu def loolu? Yërëm seen mbër. Tey bañ nañ ñu sanctionné seen mbër. Bañ nañ ñu dagg seen xaalisu mbër. Bëgg nañ seen mbër bërewaat. Looloo tax ñu volonté wu ñëw defar ko. Mais amaana tey su doon ñoom ak ñoom kese la, ah, mën nañ ko bañ a ñëw defar. Mais tey bëgg nañ seen mbër bëre, looloo lay wan ne biñ koy def, dañ ko def parce que dañu mer. Mais defuñu ko pour yàqal seen mbër. Kon CNG, Nañu xoolaat quoi.
Waaw.
Nañu xoolaat bu baax.
Nañu xoolaat affaire yu baax. Macha Allah, maam Ali mi kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na mënul woon ñàkk ñu boole ko ci waxtaan bi. Papis, jël nañ sa temps, waxtaan bi yaatu na, am na solo loolu. Dama lay bàyyi rek nga joxe li nga xamante ni moo di dernière kàddu, ñu daal di tàgg.
Yéen ma ne ko yéen doon jël sama temps.
Dëgg la.
Ma yéen Ali moom mooy li ma wax. Moom rek moo sañ lii, yee ma ne ma kaay def émission, moom rek moo ko sañ.
Sa waay la, yéen ñaar.
Sa waay la ak yow El Hadj, xam nga. Yéen moom, man ak yéen du tey quoi.
Wallaay dëgg la.
Di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Xam nga, di ko ñaanal kulluhum suma xarit yeeg, xam nga. Waaw, di nuyuwaat suma sëriñ bu baax. Xam nga, maam Thierno Ibra Faty borom daaru. Xam nga, di ko ñaanal wér, gudd fan, xam nga. Di ko ñaanal waa, xam nga, ne ko namm nañ ko mu ñibbi fiwaat ci jàmm. Xam nga, nuyu njabootam yëpp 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 yëpp. Tey naa Ousmane, Serigne Modou. Xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu kulluhum. Xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu tamit suma xarit sëñ Axma. Xam nga, waaw, di nuyu suma gaay yëpp, xam nga, moo go Zaki. Père yaa moom, xam nga.
Waaw, moom ci kër gi la bokk.
Xam nga, Moussa, xam nga. Di nuyu sama gaay yëpp, xam nga, di nuyu Modou bu baax ak ay soxnaam. Xam nga, di nuyu gaay yëpp. Waaw, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sama xarit yëpp waa Unité 7, xam nga, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Issa, xam nga. Ifal Aw Sow, xam nga. Bàyyiwuma kenn daal, maa ngi nuyu sama gaay yëpp. Xam nga, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Amin, amin, amin.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, ñu ko.